Tukki yow, booy tukki yow, na nga bàyyi ba mën diñ ca jëlee lu mën a xew ca feneen, dina tax nga mën xam nekkiinu ñeneen, foofa mën nga faa gis lu yokku sax xameel booy tukki yow.
Voilà, donc tey huitième mois le 7, donc ma bàyyi fii si Ality Foods. Donc jeexal naa fi 2015, maa ngi fi duggoon bi Macky Sall jëlee nguur gi. Tey laa fi jeexal si jàmm ak salaam, dama bàyyi. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Par la grâce de Dieu, j'ai vu clair, mooy la clairvoyance bu nga xamante ne ni moom laa leen di wax, dans la conscience tranquille, si une famille bu nga xamante ne nii dañu ma bëgg tubaar fakàlla macha allah, si réew mu nga xamante ne ni aw ma fi benn jafe-jafe. Encore une fois de plus, dama ñibbisee si sama réew, toog pour liggéey sama réew, parce que gëm naa ne man mun naa toog liggéey si sama réew. Loolu gëm naa ko depuis des décennies. Bu ma njëkkee ñëw fii en 2006, te fi 3 mois laa gis la clairvoyance boobu nga xamante ne ni mooy gis-gis bu leer. Alors ma gëm ne man donc war naa mën a dellu sama réew. Donc mine de rien, ça fait 9 ans. Donc 13e étage la ñu ma jëndal immeuble bu nga xamante ne nii ça nous appartient, ñun ñoo ko moom. Donc je vis bien, modeste à part, j'ai pas besoin de vous dire ce que je vis. Et c'est juste pour vous dire que ne nekkul dama sonn fii, dama naqari, aw ma lu ma lekk, dama ñàkk ay këyit, woy tey ma dee, déedéet. Je suis choyé, dañu ma bëgg tubaar fakàlla macha allah. Ma réfléchir, xool, xalaat, gis bu baax ne réew mi nii boo fi nekkee mënuloo leen jariñ dara. Man mënuma jariñ réew mi dara parce que tubaar fakàlla macha allah, xam nga japonais yi lu ñu am ci xam-xam. Alors donc man ñoom soxlaawuñu ma, ils n'ont pas besoin de moi. Donc man su ma nekkee ci réew mi nii, mënuma def lu dul ay baara ñëndee, alors ay liggéey yoo xamante ne ni ay xaalis rek nga siy am quoi. Te doomu aadama, au moment donné, il n'a pas besoin d'argent, mais ce dont il a besoin mooy servir. Xam nga li mooy wax ne lan la ma samam réew mën a jëriñ, ñu def ci croix nga ne lan laa war a mën a jëriñ samam réew. Foofu laa toll. Bu ma gisee réew mi ni japonais yi defee ba réussir tey jii nii, jiitu ki nga xamante ne nii ñooy chinois yi nga xamante ne nii lépp Chine la jóge, Chine ñëw fii ak Amérique, ñu jàng si ñoom ba comprendre lu bëri yu nga xamante ne nii tey ñu ngi koy def te américains yi comprendre ko, comprendre ñu ko, te américains yi ak chinois yi ñoom ñoo leen jàngal loolu noonu. Tey par la grâce de Dieu bi ma comprendre loolu, je me suis dit que ne mais pourquoi pas man dem loolu wane ko sama Sénégal.
おすまさん、すごく元気ですよ。
Dafa baax, daf ñu yor ni mu ñu war a yor. Doom ju baax la, doom ju baax a baax, am yërmande.
Donc ne pensez pas que ne waruñu mën a jël une telle décision. Non, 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 c'est valable pour tout le monde. La ngay dund ci réew moomu noonu nga nekk, dem ba bàyyi say doom ñu tumuranke, te réew ma la nga xamante ne ni moom la lay imposer, yow du yàgg mukk ba nga dox si, parce que xam naa ne yéen ay góor yàlla ngeen te ay jullit ngeen. Donc da ngeen di marié ak ay tubaab, ngeen ànd ak tubaab yi 2 ans wala 4 ans wala 10 ans après ngeen fase leen, bàyyi leen ak doom yi ñu tumuranke. C'est pas la solution, parce que yéen a ngi ànd. Képp ku nga xamante ne ni tey yaa ngi déglu vidéo bi, nga bëgg a def, nga bëgg a sëy ak ab tubaab, xamal ne c'est impossible, munul nekk. Finalité bi mooy nga bàyyi ko wala mu bàyyi la, nga bàyyi say doom ñu tumuranke, wala ñu bàyyi la nga tumuranke, ngeen tasaaroo. Loolu nag balaa ñuy egg ci situation boobu noonu, ce qu'on va faire mooy ñu xam ne mënuñu dund ci réew yi nii. Donc alors mooy li may wax alors en japonais, xatake no chikara, dooley tool. Li nga xamante ne ni tool mun na ko defar ci àddina, li nga xamante ne ni mbay mun na ko jur ci àddina. Réew mi nii di Japon, mbay moom moo leen indi ci développement bi. Ñun lépp fii la ñu koy liggéeyee ci réew mi. Mais nag man lu may gis ak li nit ñi di gis, c'est diamétralement opposé. Bi ma ñëwee ci réew mi, gis naa ne nit ñi ñu ngi xool immeuble yi, waaye bi ma xoolee immeuble bi la mu kawe fa mu fa nga xamante ne ni mooy cappaandaw ga, foofu saxaarang say génne. C'est que saxaar seex poussière beex li nga xamante ne ni mooy alors ni bind bi ni dëkk bi bindoo. Waxoon naa leen ko man ak Lamine Mbengue, tey constaté nañ ay McDonald ak ay lekk yu neex yi, ay KFC, KFC, fried chicken. Alors mooy ginaar nga xamante ne dañ ko saaf. Yooyu yëpp ñu jël ay ginaar yu nga xamante ne dañ leen dugal si ay poulailler batterie. Alors stressé leen, ay mbaam xuux stressé leen, ay nag stressé leen, nag yi nga xamante ne dañ doon daw liberté ak liberté, ginaar yi nga xamante ne doon daw ak liberté, ñu dugal leen si ay machines yu nga xamante ne ni ñoom du ñu am sax benn centimètre pour yëngatu. Donc fa la ñuy nen, fa la ñuy dee ba ginaar yeneen yi lekk ginaar yi, ñu jël ginaar yooyu, jël seen nen jox la ko yow nga di ko lekk. Donc yow ñaari nit yoo gis fii si réew mi ñu ngi am feebar bi nga xamante ne ni mooy feebaru cancer. Ñoom dem nañu ba mënatuñu sëy parce que xaalis bi nga xamante ne ni moom la leen capital bi di laaj pour ñu sëy amuñu ko. Alors ñu ngi continuer nekk ci capital bi. Donc ñooñu bu démb doonoon tey dañuy dellu ci àll ba bay seeni tool. Donc ils ont regretté, ils ont vieilli, ñu ngi ànd ak seen xaj. Gis nga leen ni ñu doxantoog xaj yi, ñoom ab xaj moo ëpp solo fii li nga xamante ne ni mooy ak nit. Donc sama taxawaay boobu nga xamante ne moom laa gis pub nga gis ma publiquement ma yor sama pancarte bi, alors taxaw di exprimer wu, c'est juste pour montrer que ne man def ma ab xaj moo ma gënal fii nga def ma ak nit, parce que mënuma réussir dara lu nga xamante ne ni xaj bi day puub, nga gis ñu laab ko, fob ko, yëkkati ko. Nit ki nga xamante ne ni moom mooy daw pour xaj boobu noonu, alors nit jaralu ko dara, du ko xool. Dégg nga góor gi nee na jabaram moo ko gën, xaj bi moo ko gënal fuuf jabaram. Mën na fóonante xaj bi, moo xaj bi ñooy nelaw, waaye jabaram loolu mënu ko def ak moom. Pourquoi? Parce que sensation bi nga xamante ne nii li nga xamante ne moom la manque d'affection moo dal waa réew mi. Duñu xool nit bët ak bët, duñu wax ak nit, duñu communiquer ak nit. Donc man très sincèrement, monsieur Mbeng, alors Lamine Mbenga, fiw ma andi ah fiw ma jëlee ma ko gënal. Donc man damaa dellu Sénégal toog alors ci sama njaboot, ñëw liggéey pour Sénégal. Kon Lamine, Sénégal TV maa ngoog.
Ne ko dem naa, ne ko dem naa.
Ne me quitte pas, il faut oublier, tout s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps, les malentendus et le temps perdu. À savoir comment oublier ces heures qui tuent parfois à coup de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas.
Je suis dans l'avion, j'ai donné mes papiers. Alors voilà, japonais yi amatuma ak ñoom benn relation. Jox delloo naa leen kayit yi ñu ma joxoon. I'm back home, Africa, the best country. Africa, Sénégal. So yutta tori ni shimashita. Ima Sénégal, Africa no nishi ni imasu. Macha Allah. Waaw, yow daal yaa ngi fii léegi Dakar daal waxatoo si dara. Waaw. Waaw, Duudu, looy pare def nii?
Man li may pare def mi uus.
Waaw.
Bi ma koy jëmbat yet la woon, ma gër ko jëmbat ko ba léegi yet bi moo ma indi garab gi ba tey mën naa cee jëriñu, moom laa bëgg a gas nii.
Saltige saltige, soxna si nan la tudd?
Roqi.
Kañ lay ñëw moom?
Moom ca kanam.
Ban weer?
Jaba ko moom tam du ma wax ne ko weer bii lay doon nag.
Mais daal moom xam naa ne moom am na problème moom. Mais pour ñu gën a xam Afrique ne am na ay valeurs yi nga xamante ne dañ ko valoriser wul, nit ñi war nañu mën a ñëw toog fii liggéey Afrique parce que am na fi quoi. Waaw Ousmane, yaa ngi foofu ci Sénégal léegi da nga dindi sa rasay. Billaay bu démb doonoon tey doo dellu. Da nga doon jaay ak njabul rekk naan man yàlla laa gëm, yàlla yàlla yàlla. Léegi yaa ngi nii di dof doflu wala sax presque dof nga, yor say sagar taxaw ci mbedd mi, xoolal ci carton gi nga tëdd nii ci àll bi. Léegi li nga foogoon ne boo ñëwee Sénégal danga koy am, Di jaay ay sa dund gu neex gi nga doon dund bitim réew, nga bàyyi ko ñëw di jaay ay affaire. Man maa ngi fii di enjoy di life. Julli gi su ma ko mënee def ko, su ma ko mënulee bàyyi ko, parce que boo amulee xaalis doo dara. Maa ngi ak sama plenty money. iPhone 7S laa yor, bii mujjee génn 7S bi, di dawal oto yu tooy, ay moto yu tooy, di ànd ak booy yu tooy. La conscience est tranquille, doful quoi, nekkul dafa dof wala mu am ay rab wala foofu naxari wala mu am fa voilà.
Mais tam gars yi yaakaar ko ak rasta yeeg comporte xool beeg yooyu.
Mais xool na, dañu xool rek.
Gars yi xool leen ko bu baax ah. Il n'est pas fou du tout.
Non, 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 pas du tout.
Ouais.
Dafa am ambition rek, dafa gëm boppam quoi, mais nag gëm boppam boobu Yàlla la si jiital. Wala ma jox la loxo boog ne la tipeet andiwaat la. Xoolal bitim réew a ngi nii, xam naa na ma ko.
Nga toog fi nga toog, tukki tukki bu neex, dem ba kaw asamaan laa nga weer wi naaw. Li ngay janoon mu lay neex, boo dellu seey mu gën fee neex. Booy tukki yow, booy tukki yow. Lëppa lëpp sàmm ma ngay naaw, te booy seet sax taxu koo gaaw, te léeg-léeg mu dem ba gaaw. Tukki gane